Bi ak sant bi.
Mamadou Sow.
Mamadou Sow, taw démb bi ci Ndakaaru yàq lu bëri ba fii ñu taxaw di pont bi di nekk lu bees, taw bi tax mu daal di koy yàq te ñu def ci ay millions, naka nga ko gisee?
Xanaa métti rek, métti na daal. Ak encore liggéey bi, yaakaar naa ne dese na baax nu mu waroon demee wut noonu, ndax bu dul woon loo liggéey boo xam ne liggéey nañ ko motu demu diiragul at sax mu yàqu ni, ñàkk baax rek moo ko waral. Nañ ko defar nu mu waree rek. Suñ ko defaree nu mu waree, wartu woon daanoo nii. Waaw, yomb na trop nag.
Gisoo ni nguuru Sénégal chaque at dañuy gis ne nawet bi da leen di ëpp doole, tey benn taw mu def yi jiya, est-ce que nguur gi tey seen liggéey naka nga ko gisee?
Waaw, loolu nguurum Sénégal ci loolu moom, xam nga Yàlla da ko kenn mënu koo programmer, lu mu yar nar a yàq rek da koy yàq. Loolu moom dañuy def liñ dañuy ñaan président bi moom lu na def li mu mën rek. Bu defee lu mu war a def rek, yaakaar naa ne Yàlla moom dina ci mën a bàyyi xel, yërëm na jaamam yëpp, du ko yàq moom.
Ba seen kër ba ndox bi laalu leen?
Waaw, laal na ko kay, ndax éponge yi ñu tëddoon yëpp a tooy, ndox mi dugg na ci néeg yëpp. Waaw, tey démb moom ci guddi gi ci matelas yu tooy lañu fanaan moom. Waaw, yàqu bi moom démb moom yàqu na lool. Waaw, ñu ñaan ndimbal rek, lii moom bañ a amati, waaw.
Ak sant.
Waaw, man Racine Diop laa tudd.
Racine, nawet bi benn taw Ndakaaru fees dell, gis nga fi nga taxaw pont, naka nga ko gisee?
Waaw, bon, loolu travaux yi ñu entamé la rek, te nga xamante ne aussi bu ñuy liggéey, comme dañuy gas, ndox bi dina xaw a am fu mu laal tuuti quoi. Donc loolu rek la, du dara ah waay.
Pont bi nga xamante ni ay millions lañ ci teg, ay milliards, tey benn taw rek mu daanu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xëy na tamit bon mën nañu xoolaat foofu seen liggéey, waaye man de yaakaar naa ni nag moom gars yi ñoom ñi ngi góorgóorlu de, ñu ngi jéem a def seen effort daal, ñu ngi def effort. Waaw, boo xoolee réalisation yi ñuy def nii, dëgg Yàlla ñu ngi liggéey, waaw.
Waa démb yow taw bi sonal la?
Non, man moom wax dëgg Yàlla sonalu ma, waaw, parce que boor bi ma dëkkee moom vraiment c'est bien fait oui.
Tur beeg?
El Hadj Diallo.
El Hadj Diallo, première taw Ndakaaru fees, tey fii nga taxaw nga xamante ne ni ndox mi am na ci, ban jàngat nga ci am?
Waaw, comme nu ma la ko waxee rek, bon, souvent fii dafa bokk si yoon bi nga xam ne si lay jàll di dem, mais donte dëkkuma fi, mais lu may jënd pièce yëpp fii lay jaar, damay dem jënd pièce. Waaw, ndox mi même bu nekkul nawet sax da ngay gis ndox bi dafay ñëw quoi. Waaw, dafay ñëw parce que des fois ñun dañuy jàll fii tamit difficilement. Bon nag xaw ma tamit, bon, ñoom tamit ak waa koñ bi ak yooyu, xaw ma tamit ñoom lan mooy seen wareef, mais nag fii moom man bu ko xamee ba tey ndox bi moom nii la mos a mel quoi.
Tey pont bi ñu daal di ciy def ay milliards, benn taw mu daal di daanu, naka nga ko gisee?
Waaw, franchement defaguma si ay jàngat parce que gis naa ko si réseaux sociaux yi sax, xoolaguma. Waaw, da ngay dégg nii rek. Waaw, damay dégg rek. Bon, parce que tamit si réseaux sociaux yi tamit lu ma gis ak gars yi tamit la ñuy wax bokkul, parce que bañ koy gas baare 3 jours yi nga xam ne dañ ko fi baare, parce que ñun fii suñ secteur la, 3 jours yi nga xam ne dañ ko fi baare, canalisation bi war fa jàll. Bu fekkee cat boobu tey bu may yéeg si pont bi, bu fekkee cat boobu ma gis moo daanu. Waaw, kon gars yi tamit bon baax tamit ku nekk ak ni nga koy interpréter ak ku nekk tamit ni ngay gisee, waaw.
Ngay ñaax nguur gi ndax bu nawet jotee képp ku dëkk Ndakaaru boo tëddee doo nelaw, wala boo nelawee itam doo yandoor ndax tiit ak jaaxle.
Waaw, man moom chaque jour lu may défendre, man côté boobu sax dañ ma naan man dama bokk si beneen côté yi quoi. Man lu may défendre si àdduna si mooy développement, rawatina nag fi ma dëkk, gox bi ma dëkk ak Sénégal gi ma nekk. Waaw, man du ma lijjanti président bi wala président bële, mais man lu may lijjanti mooy développement, nay dox di rafet, maanaam lu ñu bëgg rek nañ si am li nga xam ne ba nga xam ne du ñu mën xool keneen di ko ñee si loolu daal. Waaw, man objectif yooyu laa am quoi. Waaw, war na yokk, defal ñu lu bëri ba nga xam ne tamit bon même bu dee benn nit wala benn nit nga xam ne warul di ñaxtu, maanaam kon bu tawee si nawet ak si leneen ak si leneen. Waaw, maanaam nga dimbale sa population ba nga xam ne waa zéro ñaxtu.